Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Gërëm Aliou Ba mi wuutu Ablaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi. Ablaye ak équipe technique bi war a wutale incha Allah ca diwaan gu tedd ga ca Yoff, ca dëkkab Maam Limaamul Mahdiyu, ànd ci ak desk religieux bi yëpp incha Allah. Oustaz Haj Oustaz Mor Thiam dina ci ànd ak yéen ci kanam tuuti lay doon ci wàllu programme ak bëccëgu tey gi. Ñu dellu it jaale Sénégal yëpp, ni ñu ko waxee, ci monument culturel bu nu ñàkk démb, Thione Ballago Seck, ci li nga xamante ni mooy taxawaay gëwoon ci woy répertoire gi, waaye it na mu doone woon sàqum njariñ ngir penc mi, ndax ni ñu koy waxee, wax woy dafa war a jariñe, war a jàngale, bañ a naxe. Ca loolu moom, wax dëgg Yàlla, xamee woon na ko ni. Kon ñu yeesalaat sunu njaal waa Sénégal yëpp, yeesalit sunu njaal professeur Daouda Ndiaye. Moom xam ngeen ni it boobaak léegi émission doxul suñu digg. Ñuy yeesalaat njaal gi rek ci waajuram bu jigéen wu tedd bi fi bàyyi ko, n'est-ce pas, docteur Ousmane Gueye? Maa ngi lay ziar bu baax yow it.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Bisimilah Gueye, bisimilah. Ñu ziar professeur Daouda.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, ni ñu ko waxee rek, au nom du groupe Futurs Médias, yeesalaat njaal gi rek, ndax yow da nga bokk ci ñun léegi. Wax dëgg Yàlla, saa yu ñu la soxlaa, ni ko docteur Ousmane Gueye di defee ak ñu bari ci réew mi, mënuñ leen cee fay ci li ngeen ñuy jàppale ci di gindi askan wi saa su ne. Kon ñu ngi yeesal njaal gi, di ko yeesal sa njaboot yëpp.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi leen di sant, di leen sant, di sant Ousmane, di sant Sénégal yëpp ci taxaw bi ngeen ma taxaw bi ci sama waajur génne àdduna. Wax dëgg Yàlla, jooy yi gënoon na mën a metti, mais jooyle ngeen leen ma, Sénégal jooyle lañ ma. Ñaanal ngeen ko, aw ma seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen, fay Sénégal. Te jamono ji rek ngay xamee fii la askan wi toll. Donc bàyyiwuma kenn, ñëpp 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 maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal lii Yàlla na Yàlla def ñu yëq ko fayantoo. Yàlla nay fay leen ko ay ati at at ci kanam. Yàlla téye leen seen waajur yi, téye seen mbokk yi ba ci kanam ak kanam.
Amiin.
Di ñaanal également ki fi jógee démb, mooy koo xam ne monument la ci Sénégal. Muy Thione Ballago, wax nga ko. Jàng nañ ci moom lu bare bare.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla xaari àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ak bépp doomu aadama bu mu fa fekk.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp ñu fi wàcc liggéey ci fan yi passé, ci ak manifestation ak fépp mun doon. Yàlla xaar leen àjjana, ñi fi des am gaañu gaañu yaare fëgg seen bopp. Yàlla may ñi nga xam ne ñàkk leen nañ ci dara ay xéwal yu ñu mën a remplacer li ñu nekkoon.
Amiin, amiin.
Gërëm, di leen sant.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf professeur. Docteur Ousmane Gueye, mbas meeti ndax tolluwaay li ci réew mi, wàllu cas communautaire yi ak ni ñu koy waxee, li mu yóbbu ci kàngam ci patrimoine bu Sénégal, muy ci diine ji, di ci wàllu caada, di ci wàllu politique gi, foo dem rek moom daal doy na waar. Waaw, di indiwaat ci taabal ji rek, bien que ñàkk yaa ngi fi it, ñuy gën a baxel rek geste barrière yi. Maa ngi koy fàttali fu ma toll, moytu rek ba Yàlla ñëw.
Wax nga dëgg, El Hadj Assane. Maa ngi nuyu professeur Daouda, di yeesalaat suma njaal, suma xarit, suma rakk, vraiment di ñaanal soxna si, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa.
Et aussi di jàll au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, suñu mag, suñu monument Thione Seck ci bàyyeeku, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Mais El Hadj Assane, tey dama mënutoon bañ a jël micro wax rek. Il fallait ma bokk ci émission bi parce que émission bi ñoo ko moom. Waaye tey ñun itam ñi ngi am tiis bu mag. Au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, ñu yégal Sénégal yëpp que suñu xarit, suñu mag, suñu wëlëre, suñu lépp, docteur Abdoulaye Ly, buy bàyyee ko dëmb àdduna, jógee àdduna démb. Tey ñu war a def levée du corps léegi nii fan pour yóbbu ko Dagana. Muy ku baaxoon, ku am humilité extraordinaire. Man vraiment jàng naa ci moom lu bare.
Dëgg la.
Waaw, di vraiment di ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin, ñu ngi koy
Di wax ne loolu mooy wane ne rek mbas maa ngi fi ba léegi. Mbas maa ngi fi, na ci ñëpp jàpp li nga wax rek. Mooy bu ñu bañ a sàggane mesure barrière yi. Mesure barrière yi, li ñuy wax rek, vaccination stratégie la buy ñëw compléter stratégie bu fi nekkoon. Du question vaccination dafa ñëw rek ñu war a bàyyi lépp. Surtout que vaccination bi, ñëpp gis nañu Ni lim bi war na takku ñi ñu war a mën a vacciner pour ñu mën a xalaat ni dinañu mën a am immunité collective par la vaccination. Parce que bu ñu demee bañ ne il faut 100 boo jël ci askan gi, 70 yi ba 80 yi vacciné wu pour ñu mën a am loolu. Te ñu toll léegi actuellement ci 80 000, presque 100 000 personnes vacciné wu. Xam nga loolu moom, naam, ñi ngi avancé, mais doo mënuñoo wax ni lu rëy la.
Bareegul.
Donc voilà, bareegul. Donc par conséquent war nañu gën a sawar ci geste barrière yi.
Dëgg la.
Bi ci njëkk mooy takk masque bi. Mooy takk masque bi. Mais loolu la nit ñi sa di jiital, mais man li may njëkk jiital, man en tant que Ousmane Gueye, li ma xam, li ma jàng mooy raxasu. Waaw, raxasu moom c'est fondamental. Dafa naa moo war a jiitu ci geste barrière yëpp yëpp yëpp. Na nit ñi di raxasu saa su ne ak ndox ak saabu wala di utiliser gel hydroalcoolique. Ñaare, ñiy takk suñu masque. Nga nekk ci xew, même bu fekkee mënuñu interdire sax rassemblement. Léeg-léeg cas de force majeure day tax ba mënoo interdire rassemblement, nit ñi dañuy rassemblé wu. Mais nañu fagaru ak seen masque yi, nañu fagaru ak seen gel yi. Defe naa loolu lu am solo la, Alaaj Assane.
Dëgg la.
Fan yi ñu weesu gis nañu rassemblement yi bëri nañ Sénégal. Waaw, bëri nañ Sénégal, mais du suñu coobare. Waaye mais ba tey dañ ko boole rek ak fàttaliku ne ñu ngi ci mbas. Ñu ngi ci mbas, mbas mi jógeegu fi. Donc par conséquent nañu takk suñu masque yi. Loolu moo gën a am solo. Di waxtaan ak population bi. Di wax aussi nit ñi ñi teel a dem hôpital. Bu fekkee am nañ lu ñu yëg seen yaram, nañu teel a jokkoo ak waa kër docteur, parce que day tax cas grave yi wàññeeku. Day tax ñi ciy ñàkk seen bakkan du bare. Waaw, defe naa loolu lu am solo la, muy li ñuy wax recours précoce. Il faut ñuy teel a dem ci bërëb fajukaay. Loolu lu am solo la.
Malheureusement waaw, ndax ñu ci bari noonu la dañ bu ci njëlbeen ñi mu dal, ñu ci bari buñ la waxee, boo waxee dañ naan da soj laa ko jàppe woon.
Non, soj rek la.
Après nga commencé, waaw, Sénégal ku ne di la digal nag moom formule am. Boo nee lii mooy metti, ku ne ne la demal def lii, def lii, comme vous dites, ba semaine bi nag xaw a passé.
Voilà, nañu góorgóorlu rek. Di teel a jokkoo ak, parce que feebar boo xam ne du feebaru gàcce.
Dëgg la.
Du feebar boo xam ne vraiment boo ko amee dañ la war a daw ak yooyu, déedéet. Feebar la boo xam ne tey jii, wax dëgg Yàlla, nit ñaa ngi góorgóorlu ci wàllum paj bi. Ba symptômes yi dinañ ko faj. Boo teelee dem hôpital dana tax ba doo teel doo am complication. Parce que complication bi dafa jafe. Complication boo demee ba dugg réanimation, gis nañu ni 40 % du ci ëpp duñu dañuy ñàkk seen bakkan. 60 % lañ ci sauvé. Donc nañu góorgóorlu bañ a àgg ci stade boobu. Loolu lu am solo la, lu am solo la.
Maintenant ubbi waat gi, docteur, xam naa dina indi complication de, ndax xam nga restriction yëpp ñu ngi koy teggi ndànk-ndànk ba bu keroogee le 19 it ñu teggi lépp faf. Donc il faut que ñu gën a wax ak nit ñi.
Loolu la moo tax sensibilisation war a gën a continuer. War a gën a continuer, parce que même bu ñu bàyyee pour des soucis d'épanouissement social, mais pour des soucis d'épanouissement économique. Yooyu yëpp bu taxee ñi bàyyi ko, bu ñu fàttee santé bi. Bu ñu fàttee santé bi, parce que santé moo lal loolu yëpp. Boo déggee maa ngi def commerce, boo déggee maa ngi voyager, boo déggee maa ngi épanouir, c'est parce que quelque part am nga wér-gu yaram. Te wér-gu yaram boobu mënoo ko am te fagaru woo. Fagaru bi nag mënta weesu takk masque, mënta weesu raxasu. Loolu c'est fondamental. Il faut ñu boole ko suñu mbir. Feeg ay weer, ay weer, ay weer, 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 parce que mbir mi du tey lay jeex. Tàmbali na, du yàgg na depuis daaw, mais jeexagul. Ñëpp xam nañu tey boo xoolee, boo defee introspection, parce que ma dama daan parfois Afrique, ma xaw ma da chance la wala du chance, mais ñun am nañu temps xool ñenn yi. Bu ñu xoolee bi muy tàmbali, Asie la tàmbali, muy Chine, ñëw dugg Europe, Amérique, Europe ba ñëw Afrique. On a eu le temps d'observer. Tey jii muy première vague, muy deuxième vague, gis nañ ko côté boobu la tàmbalee encore. Am nañu temps gis ko. Ñooñu tey jii ñi ngi wax supposé troisième vague ou bien métti na, tar na trop. On a toujours le temps d'observer. Ku am temps observer war na la servir expérience. Bu la servir expérience, war na la servir leçon, de telle sorte que li dal kee du ma dal. Li dal kee bu buggul mu dal ma, la ma war a def moom mooy fagaru. Fagaru googu nag mooy li ma doon wax rek, amul 50 chemin. Masque yi la, raxasu, le temps que 80 % de la population vaccinée wu. Waaw.
Maintenant il faut ñu gaaw ci vaccination bi rek. Xam naa jéem a jar na sax dajale li ñu dese yëpp jënde koy vaccin, parce que mbas mi, docteur, àddina du ko attan de ci wàllu économie, rawatina sunu réew mi.
Xam nga Italie daw nañ confiné waat. Di wax wàlli waxi troisième vague ci réew mi. Gis nga ñun bi ñu defee deuxième vague rek, économie bi, ndax loo ci mënti dégg, manifester yeeg gaañante yeeg sàcc su bari si yëpp, économiquement la woon rek. Waaw, bu del see nag du baax de, fa muy mujj du baax. Donc nañ jënd vaccin yu doy waay.
Ñi ngi baral vaccination bi. Gëm naa ni comme chef de l'État nu mu ko waxee itam, ministre de la santé gën koo dëgëral. Mooy balaa ñuy wax fin d'année, incha Allah, danañ jot suñu 8 millions de doses. Dinañ vacciner cible prioritaire yi. Defe naa loolu moom fondamentalement dinañ ko atteindre, incha Allah rabbi.
Très bien.
Di fàttali ni ñu aussi ñi jot a vacciné wu, bu ñu fàtte pour seen deuxième dose. Il faut ñu jëli seen deuxième dose, c'est fondamental. Ku nekk am nga sa carnet, am nga sa date de rendez-vous. Bu jotee na nga dem fu ñu la vacciné woon, nga dem jël sa deuxième dose. Loolu.
Xanaa mënuñoo wut ci dose boobu mooy dégg Amérique, nga xam ni benn rek lay doon boobaa, Johnson and Johnson su ma juumul. Pourquoi? Parce que ñun tamit yenn tënku yi ci mbootaay yenn yi daf ñuy xaw a tardeel nag. Sénégal ak Afrique ak nit ñeeg.
Non, bokk na suñu plan. Sénégal boole na ko ci acquisition yi.
Mooy gën a yomb ci ñun de.
Acquisition yi, Sputnik V. Boobu tam boole nañ ko suñu acquisition. Johnson Johnson boole nañ ko suñu acquisition. Léegi comme ni nga ko xamee rek, sur le plan mondial, y a une tension ci vaccin yi. Doyul. Voilà, donc comme niñ ko defee woon, ni ko chef d'État defee woon, dugal initiative Sénégal, initiative propre Sénégal ba am acquisition avant ñuy wax COVAX. Defe naa ñu ngi ci loolu ba léegi.
Très bien, d'accord.
Donc pour gën a baral vaccination.
Oui, parce que ñu baal ma, dama xam sénégalais yi mooy gën a yomb fii nga xam ne nit ñi dañ naan la fàtte naa sama rendez-vous. Wala dem di buuxante ci poste de santé yi. Donc ñàkk ko benn yoon dem mooy gën a oyof.
Voilà, moo tax chaque jour rek ñuy fàttali ko, ñuy rappeler ko sénégalais yi. Képp koo xam ne vacciné wu nga, na nga jàpp sa deuxième dose. Xam ne war nga ko def obligatoirement, nga dem def ko.
Pour mu am njariñ, pour mu am njariñ te baax.
Voilà, pour mu am njariñ.
Voilà.
Mun laa protéger.
Merci.
Protéger ñi nga nekkal.
Aha, docteur, ñu ngi lay gërëm di masawu ak jaale tout le personnel médical, notamment le ministère de la santé, làqu docteur Abdoulaye lii ni nga ko waxee.
Jërëjëf.
Ñu ngi la koy jaale, levée du corps bi ci kanam ca Fann, ñu koy denc Dagana. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xarikal jana.
Amin, amin, amin.
Merci Guèye, jërëjëf.
Jërëjëf.
Professeur Daouda, laaj genn gi rek ci tolluwaay bi ak ni nu war a gën a mën a redoubler d'effort, ndax yëf yi non seulement mu ngi fi ba tey, mais j'ai même l'impression, du ma docteur, que yëf yi dafa xaw a sax gën a virulent. Bu njëkkaan nit daanaka am sax ay semaines yi semaines, léegi da ngay dégg 2 fan 3 rek la ko tëral, après yóbbu ko.
Dëgg la, El Hadj Assane. Nga may ma it may gërëm ma jaale docteur Abdoulaye Ly, ku koo xam ne ku ñu xam la, ku baaxoon la, macha Allah, ku mënoon a liggéey. Ma koy jaale ministre bi, di ko jaale cabinet bi yëpp, di ko jaale ay mbokkam ak Sénégal yëpp, Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, xam nga yaa ngi doon dégg fan yee passé lépp gars yi doon wax, nit ñi daan wax ay second variant ak et cetera ak yeneen variant. Loolu mënut a ñàkk ci jàngoro yu mel ni virus yu demee nii. Donc ce qui fait que ala kulli xaal du ñàkk moom beneen tërënin ci wàllu compte, ci wàllu wàll bi wala ci wàllu sévérité bi. Ce qui fait que donc loolu bu fekkee am na li ci gën a mën génne doomu aadama yi rek mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ba tey rek. Mu ñëw jàppale li fi nekkoon muy vaccin bi, donc mooy mesure barrière yi. Te yaa ngi koy wax léegi Ousmane, suma mag Ousmane, ma koy encore nuyu di ko sant. Li nga xam ne xam nañ ko mooy quel que soit, même bu demoon ba ñu naan la benn cas la, tant que mbas maa ngi ci réew mi, mu ngi ci àdduna, li nga xam ne moo ci mën a génne, encore une fois mettiwul, compliqué wul, muy mesure barrière yi. Wax na ko, waxati na ko, mooy laxas loxo yi. Te loolu, El Hadj Assane, même bu mbas bi jeexoon, damaa defee ne loolu bu weesoo mbas lépp lu yaa ce qu'on appelle jàngoro yi nga xam ne yara loxo bu setul moo ko joxe, la les maladies des mains sales. Bari na trop biir yu daw yu bëri yi ngay gis, El Hadj Assane, surtout ci xale yi, tout tànk yi ak ñenn ñi. Loxo yu setul la. Jaanu biir yi, loxo yu setul la. Maladie infectieuse yu bëri loxo yi la. Donc raxasal loxo dafay loo xam ne da lay aar ci lu bëree bëri te mën na lijjanti lu bëri. Port de masque bi, comme je l'ai dit, gis nga fi poussière bi ñëwee, ñëpp a takk immédiatement des masques. Donc au delà même wàll yu mu lay wàll yenn jàngoro yi, bu poussière amee ak leneen, mën na la ci dimbali. Donc loolu liñ ciy def mooy ñaax askan wi te xam ne loolu moo leen ci mën a génnee, parce que malheureusement gis nga, Alaaji Assane, li tax may ñaax doomu aadama yi, yàgg nañu yuuxu aar leen mag ñi, aar leen mag ñi, aar leen suñu mag ñi. Bala ngaa xam fu mu toll rek mu sori la wala mu dëddu la. Donc bu ko nit ñi fàtte, ñi ko dund xam nañ ko, ñi ko dundul Yàlla nañ ko yéex a dund. Te jamono ñi li tax ñu bañ ko dund du lenn lu dul mbas bi bokk na ci li nga xam ne moo nga xam ne, Alaaji Assane, semaine bu nekk di nga dégg ku ñu tàggee. Bis bu nekk di nga dégg ku ñu tàgge jamono ji. Te lu ci bari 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 mbas bi la.
Dëgg la.
Te ni nga ko waxee noonu la, du la tëddal ay une semaine, léegi 3 fan, 2 semaine, ñu ne la jëmoon na fi, jaar na fi, dem na te mbas bee ko yóbbu. Donc nañu xam ne yëf yaa ngi fi, te bakken benn bu rot rek mel na ni àdduna tukki na. Donc nañ ñu dimbali ba ñi nga xam ne mënuñu aaru, ñu aar leen ci par yow sa bopp, nga ne mbas bi du jaar sama yaram, du jaar si man pour dugg sama biir kër.
Am na solo. Maintenant, ni ma ko waxee sànq rek aussi, yëf yi ça risque d'être compliqué bu fekkee ni insisté wuñu ci di fàttali gars yi geste barrière yi, ndax bu nu yeewee, bu nu yëkkatee restriction yi, naam jamono ak tolluwaay moo ko laaj. Fii ba le 19 yu fi yëkkatiku, muy couvre-feu ak lépp, dina xaw a doy waar bu fekkee ni insisté wuñ ci di vraiment gën di sol masque yeeg moytu daal li nga xamante ni mooy loxo yu salte yi.
Xam nga li ñu ci génn, El Hadj Assane, mooy li ngay def nii, ci la ñu ciy félicité encore une fois. Di ci félicité presse bi ak di ci félicité ñëpp ñuy leader communautaire. Mooy ñu maintenir la communication, la pression sur le plan de la communication. Parce que nit day fàtte de, nit nit kese la. Boo taxee jàngalekat yi ñu ne la rappelé pédagogique, gis nga jamono ji bu ñu dindi restriction yi, ça veut pas dire que mesure barrière yi day deñ. Xam nga am na bi sax njiit bi naan, njiit réew bi naan apprenons à vivre avec le virus. Mais liñ nit ñi jàppaloon mooy même boo koy après mooy nga jàpp ne mesure barrière daf lay toll foo toll fu ne, da lay continuer ak yow. Doon docteur ñi koy faj ba léegi ci maladie, ñi ngay dund ak virus ci hôpital ba. Waaye li tax ñu leen li ci aaru, ñu ci aaru lenn li ci gën a am solo mooy mesure barrière yi.
Matuwaay yi, dëgg la.
Sama benn ma naataango bu nekk France wax na ko, moom dund na virus bi ay moom ci ñi ko ci foofu lay loolu la lay liggéey tous les jours. Mais Yàlla mu koy suturaal, mosu ko am ndax mesure barrière rek la. Donc pour man damaa jàpp ne loolu lu mënta ñàkk la, parce que aussi mënoo tënk nit ay at yi at te xamuñu fa mu jëm.
Dëgg la.
Ala kulli xaal am na un moment donné il faut que gars yi génn ñoom defi leen.
Duñ ko attan sax. Te tëju moom lañ dañ ko attanul, c'est-à-dire il faut que ñu xam nit day xam boppam. Waaw, fii moom kenn amu fi dépense bi tegaloo ñett ñeenti fan yoo xam da ngay denc ravitaillement.
Te xam walaay walaay. Te d'ailleurs jamono ji métti na, yaa ngi ko wax léegi.
Oui, métti na.
Tax loolu ñu génn mooy jamono métti na.
Loolu rek la, du leneen.
Métti na Sénégal.
Du leneen.
Métti na at bi métti, dafa métti. Te lu tax nit ñi yëngatu loolu lu ci bëri ci la bokk.
Dëgg la.
Donc loolu pour mu mën a am, il faut ku nekk jàppale sa bopp. Bul xaar ne El Hadj Assane mi kat moom kat na ko def, ma naa la ma koy def. Defal ko sa bopp te Yàlla tax. Parce que li may ragal mooy àdduna bitim réew jël rek jeexal mbas bi, ñun ñu dese ko, ñaanuñu ko Yàlla. Mais ñoom li seen avantage mooy lépp lu ñu leen wax dañ ciy tënku ñoom.
Dëgg la.
Te attanuñ ko te duñ ko mës a attan.
Mooy dégg gi rek ak am kilifa gi. Ñu baal ma, xam nga neexul waxtaane. Mais gis nga sànq démb rek, ñu baalati ma encore une fois, bi ñuy denc Thione Ballago Seck ci biir jumaa ji, da ngay gis attitude yoo xam ni dafa méngoowul dara ak worma gi nu war ci jumaa, ci bërëbu Yàlla boobu. Nga gis nit ñi yéeg, après daf lay yéem sax daal, da nga naan vraiment am na daal ressort bu tëb daal ci réew mi.
Te malheureusement loolu soo ko gisee te ni nga ko xoolee keneen gisee ko noonu, parce que effectivement am na ñu ci waxtaan. Te man li may ragal toujours, parce que peut-être que nit ki ñoom du ñu xam li ngay xam nga, parfois di ngay dugg ci danger boo xam ne yaa ngi danger. Wala loo nga xam ne sax lii du lu ñu war a def, mais ki xam ci biir xam ne ah li la kat danger lay doon. Wala kële ne lii kat du war. Je pense que loolu yëpp lu ko waral mooy il faut ñu commencer continuer di waxtaan réew mi. Gis nga El Hadj Assane, te ñi war a wax toujours, pour man ñooñu bu ñu taayee di wax nañu dimbali di wax, parce que ñu ci bëri tey ñàkk ñenn ñi ñàkk xam nañ, ñenn ñi mooy leneen. Donc tant que bàyyi nañu di wax, problème dina am. Donc nañuy continuer di wax.
Bañ a bàyyi terrain beeg ñi xamul.
Bañ, déedéet, déedéet. C'est extrêmement important. Gis nga li ñu koy waxee te naan baal ma. Dëgg la, kenn jàpp na ne El Hadj Assane mi kat wala professeur wala Ousmane ak kenn dañu solal seen affaire yi nii. Mais yow parce que xam nga ne li ngay def di nga ci am Yàlla, di nga ci am doomu aadama yi lay déglu. Te nag El Hadj Assane, li la koy windal man tey foo dem dañuy rafetlu si waxtaan bi, xamul tax. Bu fekkee ñaara ngi naan waaye loolu yaa ngi dimbali fukk yoo xam ne bëgg nañoo xam. Parce que li qu'il faut éviter, ñi nga xam ne bëgg nañoo xam, ñu tënk leen te ba duñu xam, parce que ñenn ñi leen wax dañ ne bu ñu waxee et cetera. Donc il faut que nit ñi di wax te xam ne fukki kii yuuxu très souvent bokkul ak juróom-ñeent yi nga xam ne ci fukki yi ñoom bëgg nañu nga wax.
Dëgg la.
Kii yuuxu di wax peut-être que mooy ki mën a wax rek ak possibilité. Donc il faut que ñuy continuer di wax, il faut continuer ko di yee njaboot bi. Il faut que ñu continuer di jàngal njaboot bi Parce que bu ñu leen bàyyee rek dina metti ëllëg ci njaboot gi, dina metti ci ñoom.
Dëgg la, du yomb nag, ndax xam nga wax dëgg ak wareef àndul ak wut mbooloo fans club aussi. Sénégal nag xam nañ ñu mu tëddee bu baax ba ci politique sax, léeg-léeg discours yi ñuy tenir ci campagne électorale, da ngay xam ne lii wut mbooloo moo ko lal. Nit ñi tamit bëgg lool ku leen nax.
Te nag Alaaji Assane, leen moo am dëgg rek mooy mujj de.
Maa la ko wax de.
Gis nga, dëgg rek mooy mujj, te bala ngaa xam ne dëgg moo am solo, boo demee ba jaaxle da nga wuti dëgg.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Ci lu mu mënti doon, mu dee ci jàmm la, mu dee ci feebar la, mu dee ci liggéey, lu mu mënti doon, boo demee ba ci biir, day xam ne dëgg rek mooy mujj. Loo xam ne day mujj.
Pour gagner du temps nag, pour le gain de temps, mooy nga tëb rek dali ca dëgg ga, maanaam boo tëbee ne lay dal ca rek noppalu.
Balaa ñoo comprendre dañuy perdre. Muy man, bala maa xam dëgg gi danaa topp fëti fëti ba sonn.
Après wàññeeku dellu nag.
Ouais, c'est trop tard parfois.
Ah oui, ah oui, malheureusement.
Gis nga, te encore une fois, gis nga, nekk ci dëgg dafa neex ba nga xam ne bala nga xam dëgg dëgg dëgg, nga toll fenn fi. Te bu lee la dëgg rek, parfois c'est trop tard. Muy ci feebar bi.
Dëgg la.
Muy ci lu mu mënti doon. Parfois boo jëlee yoon boo war a jël. L'exemple le plus simple mooy lan? Dañ naan la demal kër docteur, nga yéex a dem. Parfois boo jour yi ak heure yi ça compte. Ci prise en charge bi am na fooy toll, docteur, benn docteur mënatul dara ci yow. Am na booy toll également, déggoo ñu ne la garab bu bant ba tooy mënatu ci moom dara, bu may tooy lañ ci mën dara.
Dëgg la.
Et c'est pourquoi c'est important de communiquer et de parler.
Très bien.
Parce que pour man, li am solo rek mooy nga am ngërëmu Yàlla ak ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg.
Dëgg la.
Bëgg ngërëmu ñëpp nag, wala ñoo xam ne pour ñu tàccu la rek la, ëllëgee yéen ñoom sax dañ la mere. Te parce que dañ naan nekk te moom waxuñu woon dëgg wala lii ak lii la woon.
Dëgg la.
Te waa
Oui, c'est bon professeur. En tout cas daal dafa am solo moment bii ñu toll. Dëgg googu, mais ñu koy waxante ci anam yi penc mi nangu nag. Xam nga Sénégal aussi, kenn waxul nga ñëw rek xottee fële rek daal di ko teel nit ñi. Ku ne xam nga sunu maam yi la ñu jàngal ci valeur ak waxin ak teggin, waaw. Ñoom dañu bañ ba dañ ko bind ak yar, waaw. C'est important.
Gis nga, wax ju neex sarax la, El Hadj.
Wax ju neex sarax la, wax nga lépp.
Am na koo xam ne boo ko imposé, boo ko imposé loo ko bëggut imposé, boo ko jaay xar ci du xale yi léegi, boo leen ko bëggee jaay doole rek ñu bañ. Donc naxanteel ak ñoom ba wax leen li ñu xamul, parce que xamuñu.
Dëgg la.
Donc lépp loo gis dëgg balaa muy baax, day tegginu, day rafet, day baax. Wax ji day sell. Bu amee rek nit ñi dañuy nangu.
Jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëmati Ndiaye.
Gërëm naa la bu baax a baax a baax, El Hadj Assane, encore une fois dégg naa taxawaay bi yëpp yëpp.
Merci mon frère.
Wax dëgg Yàlla, wane nga ne frère nga.
Yow sama soppe nga.
Ci biir ak ci biti.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay yëpp encore une Sénégal yëpp.
Amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant encore une fois, di jaale toute la famille de Thione Ballago Seck. Waaw, ndax seede yi moom benn la ci moom Thione Ballago Seck, ci bëgg lu baax, bëgg valeur. Waaw, ndax ci wàllu anecdote sax am na ku mos a joteel fii ci kër gi ci xale yi léegi, du Aliou Ba, plainte jib mu taxawal ko, ma koy tinu. Thione ba mu déggee ni maa ngi wër numéro am Aliou Ba ci sa un ami commun, Cheikh Abdoulaye Mbacké ci Touba Mbacké, maa ngi koy ziar. Ci la ma woo ne ma du ma xaar sax yow nga woow, maa lay woowal sama bopp ndax taxawaay gi ci réew mi. Kon kooku ku bëgg valeur la, ku bëgg réew mi jëm kanam, ku bëgg dëgg. Yàlla na ko Yàlla fay taxawaay gi. 88 628 14 14. Ci kanam tuuti Aliou, ñu daal di jox kàddu gi askan wi, ñenn ci ñoom, ginnaaw bi ñu leen jéggaloo une fois encore, di leen baalu, di leen baal.
Ma yokk di la dooleel disco waay set setooy ni set set ci sa bureau ni set set ci sa yaama ni set set ci sa waxoo ni set setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel disco waay.
88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum. Allo, dafa mel ni Aliou kooku dem na, ñu taaxirlu beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Assane.
Waaw.
Mu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal, di kontaan si yow.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Oumar Sow la.
Sëñ Omar, bisimilah.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di vraiment di rafetlu sa liggéey bi, di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias yëpp. Di jaale ñëpp lu ñoo xam ne ñoo ko bokk, mooy kii Père Thione Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñëw.
Amin, amin waay.
Alaaji, wax nga ko sànq, mesure barrière yi, bu leen fàtte son excellence président tous les Sénégalais, soo gisee mu yolomal affaire bi, bu gën a yolom affaire bi, uniquement pour yërëm population bi. Li nga wax sànq, amul kenn ku am dépense ay weer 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 toog kii daal di ko denc. Loolu amul. Mais léegi taxul ne mu ne affaire bi feebar jóge na fii. Comme li docteur di wax léegi nii, docteur Daouda.
Dëgg la, tekkiwul ne mbas mi jeex na.
Jeex na, jeexagul Mesure barrière yi nañ ko gën a respecté.
na leer, waaw, dëgg la.
Ku déglu Alaaji Assane Gueye chaque suba, Alaaji Assane na carrément mu ngi def kéem la kan pour population respecter les mesures barrières. Li ci des nag, ñun population bi, xam nga ñun kii ñun la gën a kii laa la wax, nañ ne gën a kii ñoo gën a farlu si loolu. Alaaji Assane, nga may ma tey ma jeexal affaire hôpital régional bu Kolda, Alaaji Assane.
Waaw.
Hôpital régional Kolda feebar na de. Hôpital régional bu Kolda dafa feebar.
Lan mooy, xam naa du fi xaj, mais lan mooy jafe-jafe principaux yi?
ci tënk daal ci Tënk.
Jafe-jafe yi nga fa noté.
Ma ne ci tënk daal. Gis nga.
Omar, jëlal sa temps, jëlal sa temps léegi, wax ñu rapide, jëlal sa temps rek, waaw.
Voilà.
Lan mooy jafe-jafe hôpital bi?
Le jafe-jafe hôpital bi mooy dañoo ab panne ci rajo scanner depuis ay weer.
Scanner, waaw.
Scanner amul Kolda. Service réanimation bi kenn waxaale wu ko. Vraiment loolu ñu ngi interpellé son excellence président tous les Sénégalais, El Hadj Macky Sall, ak son ministre de la santé, ak le président conseil d'administration de l'hôpital, le professeur Moussa Baldé. Nañu xam ne Sénégal bi, Kolda du ñëpp ñoo am moyen dem Ziguinchor. Kolda du ñëpp ñoo am dem ki ñëw faju yi Dakar wala dem faju yi ay Kaolack.
Très bien.
Am na ñoo xam ne amuñu moyen. Pour nga kii boo amee rendez-vous ki scanner à Ziguinchor, da ngay fay ambulance bi 35 000 francs, 7000.
Waaye loolu metti na ci jamono neexul. Dëgg la.
Voilà, nga jël nga 40 000 nga fay pour radio scanner bi à Ziguinchor. Loolu ñaata? 10,000.
Oui.
Nga war ko def ay chaque mois, kii chaque 3 mois.
Dëgg la, du ñëpp ko mën, dëgg la, jërëjëf.
Vraiment ñu ngi ñaan vraiment état bi na gëstu Kolda. Professeur Moussa Baldé mu ngi def lu mu ci mën li si hôpital, mais nag loo xam moo jotul lu to à 100 %, mais ñu ngi ñaan tous les cadres de Kolda, képp koo xam ne mën nga si dara c'est par rapport à rajo RFM, na nga def ci Fuladu pour ci Fuladu Sénégal.
Merci Omar, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Message bi jàll na ci, am na solo lool ci askan wi ak seen wàllum paju, ñu fexe ba yëf yi gën leen a jege, muy gox yi nga xamante ni demeewu ni ci Sénégal, di rafetlu gox yi ko am nag, waaye jàmm du doy, ay jéego du doy, kon ñoom soxla nañu ko waa Kolda ni mu ko waxee. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa Jassane, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, sëñ Moustapha.
Waa di leen jaale li ñu bokk.
Jërëjëf.
Mbir mi ñoo ko bokk ñun ñëpp, ndax coon day nit ku baax la woon, ndax xam naa bu baax ba xamoon naa waa juróom bu jigéen, ndax bi may liggéey SD daan naa relevé ndox këram. Mu nekkoon bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana te woyofal suuf ci kawam.
Amin, amin yaa rabbi.
Di ñaan it aaju boobu bii ñu jëm nii, Yàlla def ci jéemi jàmm te ñu ñaan ci réew mi rek jàmm ak dal.
Amiin.
Waaye li may faral di wax toujours, dama koy wax, ma ne nañu bàyyi xel ci ndaw ñi, surtout nag ñi nekk ci élèves yi nga xamante ni ñoom la ñuy faral bu xew-xew yu mel nii amee ñu leen di génne. Na directeur yi jël seen responsabilité. Parents yi jëlaat seen responsabilité. Doom bu ñëwee ci kër, na nga ko yedd ne ko soo wàccetee wala bu dara xewetee, dawal nga ñëw ci kër gi. Boo fa génnee nga ñëw ñibbisi ci kër gi.
Dëgg la.
Directeur yi, surtout école yi. Man des fois bu ma gis keroog bi ñuy kii ci tribunal bii, ma romb xale yu ndaw yoo xam ne amuñu sax 10 ans, boo leen doon laaj lu ngeen di daw di sànni xeer ba ñuy yàq tribunal Pikine bi, wallahi Alaaji Asan, damaa ruus. Dama ne ana ñii seeni directeur école yi nga xam ne ñoo waroon jël responsabilité yi. Gis nga syndicaliste yi may gis ci télé yeeg yooyu ñuy mel ni kuy politique wala nii. Amoon na leneen lu ñu waroon def ci politique ci xale yi, ñu bañ di leen di génne ci école yi. Ñu bañ du yu mel nii amee ñu leen di génne. Loolu moo waroon nekk seen politique wala loolu moo waroon nekk seen taxaw di syndicaliste di syndiqué.
Dëgg la.
Waaye du ay taxaw ci télé di kaas wala di wax yenn wax.
Ok.
Beneen bi, Alaaji Asan, ñun pourquoi ñun politiciens yi rek ñooy kaas suñu justice bi? Ñoom ñooy wax baax na, ñooy wax bon na. Te ñaata yoon ngay dem tribunal ñuy juger nit ñi, di leen teg ci yoon, di lijjanti yeneen ak yeneen lu dul Ay mbiru politique bii rek. Chaque jour ci Sénégal ba mu Sénégal ba léegi, politicien rek ngay dégg ñu ne suñu justice bi nanguluñ ko. Waa ki bañ justice bi nangul la, bañal justice tey boo waree falu fii tey wala nga war a dem élection, kan moo lay taxaw? Du justice bi. Waaw, ba leen nangul li leen Yàlla cëral tey, bu ëllëgee nga war a falu, kan moo lay jox cër li?
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi waat xel bu baax ni Justice bi lañ fi am te bu ëllëgee moo ñu war a taxaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Anta dem na.
Allo, allo.
Allo.
Waaw.
El Hadj Assane.
Waaw, soxna si.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di jaale Thione Seck.
Jërëjëf waay.
Yal na Yàlla yërëm.
Amin, amin yaa rabbi.
Xare ko aljana.
Amin.
Man la Fatou Sadio Ndaw, Kaffrine.
Fatou Sadio Ndaw, bisimilah Ndaw.
Kaffrine, waaw.
Waa kay, naka waa Kaffrine?
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Ndaw.
Ñu ngi koy jaale Thione Seck, di ko jaale mboolem njabootam.
Jërëjëf.
Di ko jaale mboolem askan wi yëpp.
Jërëjëf waay Ndaw.
Ku baax la woon. Man Fatou Sadio Ndaw, Kaffrine, maa ngi door a première fois ma door a woote rajo Kaffrine, rajo RFM. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi dégg sa taxawaay ci corona bi, super lak jazakallahu xayran.
Jërëjëf Ndaw.
Waaw kay, ñu ngi leen di ñaanal lu bëree bëri.
Amiin.
Amiin, amiin.
Amiin, ñu bokk lépp.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Merci beaucoup, Yàlla Yàlla fay la yiw. Jërëjëf. Ñuy ziar waa Kaffrine yëpp, monsieur le maire Abdoulaye Wilane ak sunu xarit Oumar Ndiaye toogal fa RFM. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay jaar El Hadj Assane, maa ngi lay jaal Thione Seck.
Ñu ngi lay ziar, doo ñu baal nga fay rajo bi ah.
Maa ngi lay jaal Thione Seck, di la jaal suñu njaboot bi ñu ñàkk. Allo.
Waaw, da nga ñuy baal rek, bu fekkoon baat bi mën na jóg ñu fay rajo bi ndax dafa am écho.
Fay naa rajo bi.
Waa kay, bisimilah.
Ma ne maa ngi lay jaal Thione Seck, di jaal suñu njaboot bi ñu ñàkk.
Jërëjëf.
Di jaal xale yi. Di la sant ci sa taxawaay ci suñu dëkk bi.
Jërëjëf.
Ndax amuñ lu dul Sénégal. Ñu ci jàppale di si wax lu rafet rek. Ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
Lu may ñaan nag sénégalais yi mooy bu ñu ragal.
Oui.
Bu ñu ragal dëgg. Nañu demee dëgg, nañu ñeme dëgg. Dëgg nag neexul. Dëgg soo koy wax yenn saa yi su jëmul si boor bi la neex, nga daal di teg kooku noonu.
Dëgg la.
Te mais nañu wax rek dëgg te Yàlla tax. Te dañu gis ne que toll nañ foo xam ne léegi ci événement yi kenn ñemetul woon wax dëgg. Ndax ragal nga sax soo waxee dëgg ñu ne da nga contre Ousmane Sonko. Soo waxee dëgg rek ñu ne da nga contre Ousmane Sonko, ba ñëpp ñëpp dañu àndandoo di xool rek ci booram wala di wax ci booram wala di raay wax ji. Loolu nag du defar réew. Nañu gën a ñeme dëgg, di wax te Yàlla tax.
Dëgg la, c'est important. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna si, am na solo. Ñu ñeme dëgg ndax dëgg rek mooy mujj. Waaw, ndax Thione Ballago Seck, yal na Yàlla oyofal suufu Yoff ci kawam, waaye biig gunge nañu ko, waaye amul ku wàññikuwul, bàyyi koog boromam. Te noonu lay demee ci ñëpp nag. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Maa ngi delloo ziar Alaaji Asan.
Bisimilah.
Mba ñu ngi leen di masaw.
Jërëjëf.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaanal Papa Thione fa mu jëm, Yàlla na ko gën a fi mu jóge.
Amiin.
Di ko ñaanal tamit njaboot gi mu bàyyi, Yàlla teg ci loxoom.
Amiin yaa
Yàlla suturaal leen ñoom ñëpp, suturaal seen rajo bi.
Amiin yaa rabbi.
Di rafetlu tamit démb, macha Allah, ni ngeen jëlee lépp féetale ko ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay yéen tamit.
Amiin.
Dëgg Yàlla, démb li mu def rafet na trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla yërëm ko, jéggal ko, ndax ni mu daan bégale wala ni mu daan bégale jaam Yàlla yi, Yàlla na ko Yàlla bégale.
Amiin. Amiin, amiin.
Ci daraja Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Merci beaucoup.
Di rafetlu tamit lépp, di sant bu baax a baax, ndax xale yi tamit Ñu ngi ñaan ñu bàyyi toj yeeg yàq yi, ndax li ñuy yàq lépp suñu poos la jóge te suñu poos lay jógewaat. Lépp loo xamante ni yàq nan ko, ñun ñii lay delluwaat ci ñun.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu meree tamit, ñu xool rek ñu ñuy def wane suñu mer. Te ñu nu jiite tamit ñu nangu dëgg daal. Ñëpp daal. Ñu nu jiitee, ñun ñi nga xamante ni ñoo leen jiite ñëpp nanu nangu.
Dëgg la.
Ndax tey jii boo ne duma gis moo soy xonq, xëy na lu ci ëpp moo demee, moo tax lii demee nii. Boo ni woon bu ngeen tàllalee seen loxo sax croisé wala dara, ma xam ni yéen da ngeen mer. Naa génn wax ak yéen.
Dëgg la.
Xëy na bu ëllëgee bu ñu taxawee, bu ñu tàllalee suñu loxo, dina ni ñii dañu mer.
Dëgg la.
Ma laaj leen lu leen naqadi, ñu ni nangam ak nangam, ma jóg ci loolu.
Am na solo.
Def sama kéemtalaay kàttan, xëy na kon du demee nii tey.
Nit kenn du ko xeebal tawatam.
Voilà, kenn du ko xeebal jàngoro mi. Noonu la rek. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal, di leen ñaanal seen rajo bi jëm ca kaw ca kanam.
Amin, amin yaa rabbi.
Macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Yëpp baax na.
Merci beaucoup, merci. Ñu koy gërëm waaw góor de yokk njàmbaar, gërëm Hadj Ndiogu ak Hadj Ndate ñoo newoon ci antenne bi démb ak la réalisation rédaction RFM. Waaye xam ngeen ni kër Youssou Ndour moom muy télé ba également noonu la demee démb. Frère am génn àddina, Thione Seck, kon taxawaay gi moom mënul woon a bañ ni demee ni ko doyen El Hadj Abdoulaye Diaw waxee ci anam yu rafet sax, macha Allah. Abdoulaye Diaw, c'est une répétition que de le dire, ndax ni ma koy waxee, macha Allah, Laye Diaw, c'est la générosité personnifiée. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam moom it. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Ñoo ngi leen di ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di ziar askanu Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di masawu sax mbopp, di masawu sunu askan.
Merci beaucoup.
Di masawu àdduna bi. Àdduna bi dafa mel ne nag xaw naa lëndëm.
Dëgg la.
Waaye sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi fi, du jeexal. Ñun ñëpp nañu boolewaat, monotewaat sunu bopp. Delloo sunu borom mbir yi. Man nag Alaaji Assane day li may woote ci rajo bariwul. Waaye yow da nga nekk koo xam ne modérateur nga. Maanaam ci wàllu li ngay yëngu. Te loolu dafa am solo ci askan.
Jërëjëf.
Dafa mel ne que askan woo dem, kenn ku ci nekk da ngaa am lu ñu tuddee fonction sociale. Fonction sociale nag loolu rek la Yàlla di àttee jaam yi. Waaw.
Dëgg la.
Maanaam kii defar mburu, fanaana defar mburu ñuy nelaw, nga yeewu rek ñu ne la sa mburoo ngi. Kii di defar dàll, kii di faj, kii di jàngale.
Dëgg la.
Ñeneen ñi tamit nekk ca leneen weneen fànn, waaye ku ne na nga doon dundee noonu la la sunu borom di àttee. Waaye message bi ma gënoon a bëggoon a jàllale tey, di ko njëkkee ci sama bopp, mooy sama xel dafa dem ci li ñu tuddee solidarité. Tey fii ñu toll, solidarité dina am solo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Ginnaaw ba ñu tàllalee Yàlla loxo yi. Waaye solidarité dafa am solo.
Dëgg la.
Dafa am tey ci rajo bi, ci sa rajo bi, ci RFM laa ko déggee. Kilifa gu baax yeewu, dugal loxoom ci gafakaam, joxe. Ma ne loolu jàngat la. C'est un message. Xam nga 50 millions, 100 millions, 10 francs, 20 francs, c'est pas lu amu ci. Li ci am solo mooy acte bi.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam man, pour man, kilifa googu dafay jàngale, dafa am message bu mu ñu jox. Am na nag ñu koy def ci kaw, am na ñuy def ci suuf, waaye message bu baax dañ ko war a fésal.
Dañ ko war a fësal, dañ ko war a fësal, dëgg la.
Waaw, man ma ne message boobu daal laa bëggoon a bokk ak sama waa askan.
Merci beaucoup, am na solo.
Nit ku nekk nag bërëb ba nga ne, na nga xefe rek ba jagal foofa.
Dëgg la, dëgg la.
Man tey bu ma yeewu woon sama buntu kër, fekk borom jaaykatu caaf bu ne ci buntu bi, ma yëkkati juróomi dërëm jox man fa laa bokk, foofu laa mën a jagal fi ma ne. Kenn ku ci nekk dafa am fu la Yàlla naalal. Xefel rek ba am fa comportement bu baax.
Dëgg la, macha Allah.
Fi may daanelee nag, Alaaji Assane, maa ngi jéggalu. Sénégal dëkk bu ndaw la. Dañoo ne Sénégal 14 régions la. Ñu ne Sénégal 45 département la. Ak i village. Da ngay dugg ci village, bala ngay gestu sax ndekete génn nga ci village ba dugg nga ci beneen village. Mu nekk benn askan. Waaye Alaaji Assane, Yàlla noppi na ak ñun. Dama ne 45 département Sénégal yi, foo dem am na fa koo xam ne mën na jox ndékki bés bu ne 100 nit wala 200 nit. Xam.
Naa ñoo nga ca de, waaye na nit ñi gën a solidarité.
Ñu gën a góorgóorlu, dëgg la, am na solo.
Kenn ku ci nekk fa la Yàlla boole.
Macha Allah.
Gestul ñooñu nga dimbale ñooñu.
Jërëjëf vraiment.
Su ko defee Yàlla dimbale ñu ñun ñëpp. Wallahi tey laa mës a woote ci rajo tey.
Mais contribution bi am na solo, macha Allah.
Alhamdulilah Guèye.
Vraiment Yàlla fay la.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp fa tabaarakallah.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, jërëjëf.
Yàlla mooy ñu yendu ci jàmm.
Amin, amin. Merci vraiment, c'est important. Geste bi muy kañ mooy bu ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Bassirou Mbacké, mu ne am njàngale la. Aliou, nit da ngay am njariñ. Waaw, ki gën ci yéen mooy ki gën ci doomu aadama yi. Waaw, gën ci saw askan dafa am solo. Waaw, fi réew mi toll nag, c'est important de le rappeler, ndax mbas mi ak loxo yi jotul ginnaaw gi ak nit ñi ak seen dignité. Waaw, ki xaw a gën a sant Sekk rek mooy ki xaar ba nit ki dee mu soog ko jox moom. C'est-à-dire lu la waaye waxul rek xamuloo ko. Yow daal da ngay xaar ba nit sonn ba bitar ñiku ba liyaar la, doo comprendre, ba mu tàllal la loxo nag, ndeysaan, parce que tàllal loxo yombul, nga soog a joxe. Yàlla na Yàlla musal ci kooku. Nit da ngay xam lu ay gët wax, di nemmeeku sa njaboot, di waxtaan ak ñoom ak koo mën a doon nag, parce que doo dara daay. De toute façon ñëpp poussière la ñuy doon ak suuf. Asalaamaaleykum. Voilà, kooku rocceeku na, ñu xaar keneen. Insistons sur la solidarité ci moment yi. Waaw, ñenn ñi ñàkk nañ seen emploi te dafay def ay njeexite, impacté bu baax ci penc mi. Kon lu waay mën ak noo ko mën a defee, di ko def ca kaw nag. Yenn yi du ngistal, am njàngale la pour ñu bari ñi nga xam ni war nañ koo def ca defuñu ko. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, tonton Alaaji Assane.
Waaw.
Sayer Tambédou.
Sayer, maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Xanaa di jaale ñëpp rek li ñu bokk.
Jërëjëf.
Papa Thione. Yàlla xare ko àjjana. Oyofal suuf si kawam.
Amin yaa rabbi.
Te Yàlla yàggal taxawaayu Waly ci ginnaawam, may ko xolu muñ.
Amin.
Bon, semaine bi yëpp nii man bëggoon naa dugg naqarlu si événement yi ci jot a am. Ndaxte man dégg naa ñuy wax rajo Futurs Médias. Ñu ñëw foofu saccagé ko, loolu nekk loo xam ne ni vraiment neexul kenn. Man du ma wax rajo.
Oh là là, macha Allah. Sayer, xam naa bu mënee duggaat rek incha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Léegi la ziar bu baax, mbaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla wér.
Naka suba si, mbaa nga am taw bu baax?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu leen di jaale li ñu bokk.
Jërëjëf.
Di ko jaale Sénégal yëpp.
Jërëjëf waay.
Di wax ne Sénégal ñoo ñàkk. Ak Sëñ Tuubaa seen balaa ko fekk exemple la ci Sénégal.
Dëgg la.
Di ko jaale waa TFM yëpp.
Merci beaucoup.
Di gërëm président Youssou Ndour bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Laay man moom TFM mooy sama rajo moom, maa ngi doog woote rajo tey sax, yàgg naa si bëgg woote moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Di leen di gërëm yéen ñi ci nekk yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na.
Mais alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci réew mi ñëpp gis nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay sant bu baax yow
TFM moom lépp lu xew ci réew mi dañ ci dem ba mu jeex tàkk. Ak ci Serigne Touba ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Amin, ñu bokk lépp.
Ñaanal président Youssou Ndour, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
May ko fanu gudd wu ànd ak wér, barke borom Touba.
Waay amiin, amiin waay, ñu bokk.
May ko mboolem jullit.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal kii Thione Seck, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana.
Amiin.
Woyofal suuf si kawam, barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
May tamit ay waaj kii ay njabootam xolob muñ.
Amiin.
Barke alxuraani karim.
Jërëjëf waay.
Ok, baax na, jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp.
Merci waay, kontaan
di bàyyi wax, di baal wax ñëpp, di jégalu ñëpp.
Kontaan nañu lool ci yow.
Ok, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bàcci congaan la.
Bàcci congaan, ah da nga baax bàcc, jërëjëf.
Xam nga moom TFM mooy sama télé, mooy sama kii, wax dëgg Yàlla.
Ku ñaanal Youssou Ndour moom ñun nga ñaanal, ah Aliou. Ñaanal Birane Ndour balaa weeru dee nga koy xam.
Birane.
Ah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek moom tamit.
Merci Bàcc, xam naa kon nuyu ñu waa Kaolack ak ñoom Ibrahima Diame ak ñëpp.
Waaw, baax na.
Ñu ngi ziar ñëpp, jërëjëf. Voilà, merci Bàcc. Gërëm tous les correspondants régionaux, ñu ngi leen di ziar ñoom, wax dëgg Yàlla seen tool yi yaatu na lool, jàmbaare lool ñoom nekk ci région yi ni mu yaatoo vraiment. Kon tous les correspondants yu RFM ci diwaan yi, gàcce ngalaama. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja.
Ah, Alaaji Assane, na nga def?
Ñu ngi lay ziar Dieng.
Ah, Guèye Guèye Guèye.
Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu personnel bi yëpp.
Jërëjëf.
Di leen jaale ki ñu bokk Thione Seck.
Jërëjëf.
Yàlla na ko àllaaxiraam dàqal àddina, Yàlla rëcc lu mu doon def ci suuf.
Amiin yaa
Maa ngi koy jaale Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp, àddina bépp laa koy jaale.
Jërëjëf waay.
Di ñëw nag boobu ba léegi de, fan yëpp damay lang, waaye man ay anglais lay dégg daal bu ma composé. Ah, man de looloo ma jaaxal man.
Serveur bi la de boo demee de.
Ah waaw, cerveau bi de ay anglais la may làkkal man, bu ma composé bu mu làkkal ma ay anglais.
Làkk Adja Soda
Ma ne ko man nag de anglais nag moom bokkuma fi nag.
Déggoo ci dara, déggoo noonu anglais.
Ah, jàng naa de, waaye anglais nag moom fóoruma ci loolu nag moom. Ay nuyoo yu sew sewaan rek. Alaaji, di naqarlu nag li fi xew. Li fi jaar maa ngi koy naqarlu.
Dëgg la.
Kuy as gor rek nekk Sénégal naqarlu nga ko. Ndax kuy wax te Yàlla tax de xam ne yéen mention spéciale.
Jërëjëf.
Am na lu nit ñi bëgg nag, yéen mënu leen ko, ndax ay gor yu set wecc ngeen, nit ñu yiw ngeen, loolu Yàllaa ko def. Defu leen ko. Defuma ko, Yàlla moo def. Foofu seen lig RFM googu ak TFM. Ay journaliste yu yaru ñu yiw. Yàlla boole leen foofu, am na loo xam ne yéen mënu leen ko.
Jërëjëf.
Invité nit ci plateau ñuy saaga di wax wax ju bon, ndax ay kilifa ñooy seetaan. Seen télé bi di seetaan rajo bi, ndax am na benn bis may dégg sëñ Bay Mansour yónnee ci émission bi am àjjuma. Di wax ne na ñuy dégloonte ndax émission bi moom da koy seetaan. Kon bu sañoon danañ dégloonte, kon nga xam ne rajo télé beeg rajo bi addinaa koy seetaan. Di ñaanal borom kër gi nag, ndax mënoon naa yor alalam, Alaaji Asan, def ko neneen.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Di ko ñaanal, di leen ñaanal yéen, Yàlla na leen Yàlla sàmm, làq leen ba làq fu dara yëg.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Di ko metti lu nag, metti na man daanaka damaa feebar sax. Loolu naqar wi feebar ma lool lool lool, ndax nag bëri na ñoo xam ni naqari leen man lañ ko metti lu dan maa woo.
Ndeysaan.
Metti lu ko.
Dëgg la, dañu xam
Ñu ngi leen di ñaanal daal, Yàlla na fi gëj.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ñaanal sama doom jooju góor jooju ñu yàq otam bi, Yàlla na ko Yàlla wàcc indi laat oto bu bees tax ci barke Serigne Touba.
Amiin waay.
Di leen ñaanal jàmm te xam ne askan wi daal bëgg nañ leen, fonk nañ leen.
Dëgg la, xam nañ ko. Jërëjëf.
Ma ngoog, Yàlla du royal kenn noonam nag. Foofu laa mën a yem.
Maa la ko wax, wax nga tëj nga wax ji.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf, macha Allah. Adja Soda di masawu Makumba Bey ni mu ko waxee, Yàlla na yóbbu ayam, yóbbu ayu borom kër gi, yóbbu sunu ay, yóbbu seen ay. Waaw, àddina moom loo gis nattu la rek, waaye nattu buy ñëw Yàlla na dal ci matériel yi ak ci jur yi. Noonu la ko sunu borom bëggee. 88 628 14 14. Aliou, xam naa benn ba ñaari dernier auditeur, après ñu jublu ci publicité yi. Ginnaaw si programme spécial xam ngeen ko ak bëccëg spécial woote ku dedd gi maam Limaamu Mahdi Laay. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Waaw, Mamadou.
Mamadou Mada, waaw, di la nuyu, di la bëggee rek, ñaanal jàmm rek.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Vraiment di leen masaw ci vraiment ci dem ci dëju Thione Seck, di ko jaale mbokk yëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di ko jaale tamit président Youssou Ndour, ndax wax dëgg Yàlla am dem lépp daf ko def ci spécial Thione Seck. Ànd ci ak taxawaay bu ma sëkk, di ko jaale Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla. Ñoom Mara Dieng, parce que ak Futurs Médias yëpp daal.
Merci beaucoup.
Ndax xam nga wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk dafa am lu nga xamante ni bi su amee rek nañuy delloo lépp ci Yàlla.
Dëgg la.
Jamono yi ñu toll nii nit ñi nañuy dellu ci Yàlla. Ndax Yàlla mi ngi wane boppam de.
Dëgg la.
Nit ñi nag dañoo war a wane ne ñoom ay jaam lañ. Waaw, ndax li ñu fi indi te bàyyi ñi fi Sëñ Saliou Mbacke daan ko wax naan jaamu Yàlla. Ndax suñu borom lañ jógee, ci moom la ñuy dellu. Ndax kenn ku nekk am sàmm la, ëllëg suñu borom dana la laaj na nga doon sàmmee.
Dëgg la de.
Gis nga bu ñu jëlee lépp lu yëngu ñu ne président Macky Sall, président Macky Sall, président lu mu mën yëpp mu ngi koy def di jàppale askan wi, yërëm askan wi. Waaye nag nañu bàyyi xel feebaru mbas mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi. Feebaru mbas mi, wallaahi laa te buñ ne feebaru mbas mi moo fi jëlee Thione Seck, jëlee fi ñeneen ak ñeneen. Te mi ngi ci suñu biir. Nañuy moytu ndaje di daan di sarawante. Di jëfandikoo masque yi ak sel yi. Te xam nga feebar lu feebar boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ne mi ngi ci àdduna bi yëpp. Nañ ci bàyyi xel.
Am na solo, jërëjëf.
Vraiment di la jaajëfal Alaaji Assane, parce que saa su ne yaa ngi ci wax wax yu nga xamante ni bi day jëriñ askan wi.
Jërëjëf Mamadou Medo.
Jaajëfal média di ñaan jàmm rek.
Amiin, amiin.
Jaale président de la République Thione Seck, ndax wax dëgg Yàlla xaritam la woon. Am na ay projet yoo xam ne ni bi indi woon na ko ci moom, mu nangul ko recevoir ko, waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla président ubbiloon ko ay buntam yëpp. Ñu koy jaale président Macky Sall, di jaale mbokk artistes yëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci Medor, ñu ngi lay gërëm di gërëm ñëpp ñu nu àndaloon. Ni mu ko waxee, Yàlla mu ngi ñuy liyaar boobaak léegi. Waaw, ca ku amuloon ak oyof boy boo nga daw wuti ko. Arrogance moom ça ne sert absolument à rien, ndax am na bëccëg yoo xam ne boo ko dundee di nga xam ne yow nekke nit kese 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 nga.
Sénégal nag dañuy jey ginaar ba muy mbëkkee ba loos wa damm. Thione Seck woyoon na ko fi. Moom loo fi wax rek jukki woon na ko. Liggéeyante gu bon gii nit ñi nekkee ci penc mi, yàq doomu jàmbur, woyoon na ko, et cetera, ak yeneen ak yeneen, Yacine, n'est-ce pas? Donc c'est très important nit ñi di def toog seen ruq mën a kan léeg-léeg di xool seen bopp, surtout seen jëflante ak seeni morom. Ndax ku baax wax na ko ci wàllu contribution, vraiment qui m'a beaucoup frappé, cet appel à la solidarité. Waaw, réew mi dafa toll foo xamante ni ñu jàppalante, yéenante jàmm, parce que jàppalante bu njëkk mooy yéene nit ki jàmm d'abord, parce que ku jël pour pañ jëmale sa kanam dafa bëgg nga jàll, loolu la wolof wax. Kon am na doxin yoo xam ni nit mun la yéene jàmm di ko doxee. Ku lay waxal lu bon, di la fexeel, di la seedeel yu bon ak liggéey, kooku yéenewu la jàmm. Mais d'abord donc yéenante jàmm googu moo jiitu sax joxante ay ceeb ak ay teranga. Waaw, ndax nit da nga koy yéene jàmm d'abord bala nga ne naam ne fi. Bu amee jàmm nag ne fi, nga soog a indi say ceeb ak loo mën jàppale ko, ndax borom kër yi sëngeem nañu, facture courant yi métti nañu, ca kenn munta dëkk ci tàllal loxo, yombul as gor. Yal na Yàlla yombal lépp. Kilifa yi gën a bàyyi xel population yi, jeunesse bi notamment, ñu xaw a équilibré waat yëf yi, parce que vraiment am na dundin yoo xam ne léeg-léeg nit ki ay taax yu bari yeeg millions yu bari yi nga ba ko fi, finalement tu te dis ñun Yàlla daf ñoo joxam xel, waaye est-ce que xel moom sax ñu ngi koy jëfandikoo? À quoi ça sert vraiment yëf yi demee boor? Waaw, il faut que équilibre am, il faut que réorientation budgétaire ni ko président waxee yooyu, il faut que muy am. Bu ko defee ku ne gis ci sa bopp, xol yi gën a giif, ndax xol yu xat ci penc baaxul, yu bon rek lay jur, yàq nag faf diine, yàqal ñëpp, ñu ñàkk golo ga, ñàkk ceen ga, doom àddina bu neex ca fële ba moytuwul njëggal du la yomb. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci ñëpp ci barke Maam Limaamul Mahdi Laay mi nga xamante ni moom la ñuy wuy ji ci kanam tuuti incha Allah, wooteem bu sell boobee di ci ànd ak le desk religieux de la rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ziar Cheikh Abdou Ndiaye mi yëglu ci suuf. Cheikh Abdou wëllëre lool Thione Seck, moom it wëllëre président Youssou Ndour.